Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Fall Babul Muridin. Dellu si ci waxtaan yi ñuy def ci groupe bu màgg bu tedd bi di As-Samadiyya, ci waxtaanu bu ñuy def ci mbootum xasida yi. Waaye nuyoo bii ñuy tibbee muy nuyoog lislaam, ñoo ngi ci jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom mu gën ñu ko fi yàggal te gën ko wéral, ndax sagub lislaam gi yépp la, sagub humanité bi yépp la. Te di ko gaaral de, bàyyi nañ ko ak boppam te bàyyee ko sunu bopp, bàyyi nañ ko ak boppam te bàyyee ko ak sunu bopp. Di ci teg ci nuyoo bi sama sëriñu bopp di Cheikh Mamor Mbacke, Cheikh Mouhamadoul Mourtada, di ko ñaanal mu gën fi yàgg lool te gën a wér lool. Moom itam sagub lislaam bi la, sagub humanité bi la. Ñu liggéeyal maamam ci anam yu mucc ayib te boolewu ci wax. Moom sëñ Mamor, c'est la force tranquille. Waaw, ñoo ngi ñaan sunu borom mu ruus ñu ci jëmmam ji, gën ñu ko fi yàggal te gën ko wéral, ba lépp lu mu naalal wuy juróom bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Mourtada ak maamam ji màgg ji Cheikhul Qadim, sunu borom bi defal ko ci lu kawe njortam. Ndax moom de yàggam fi sunu ndam la, sunu sag la. Nuyoo ko jug Mbàkke googu yépp nag, ak képp ku sant Mbàkke rek, tàmbalee ci sëriñ bi ba ki nga xam ne sax mu ngi soog a gane àdduna léegi, yépp teg nañ ko ci loxo sunu sëriñ, sunu soppe, sunu xarit, sunu wóllëre, muy Cheikh Abdou Samad Mbàkke moom Cheikh Chouaïbou Mbàkke. Di ko ñaanal lu ñu ñaanal sëñ Muntaqa Mbàkke ak Cheikh Mamor Mbàkke, loolu lañ koy ñaanal. Ndax moom itam it de mbégte taalibe yi la, moom sëñ Abdou Samad mbégte taalibe yi. Waaw, loolu moom bokk na ci turam, sëñ Abdou Samad mbégte taalibe Cheikhul Qadim yi. Ndax suy wax doo bëgg mu noppi, macha Allah, ak fasaaxa gi ak mbaax geeg laa biire gi nga xamante ne mu ngi koy laa biire taalibe yi ak di waxloo kilifa yi. Ndax maa ngi biig rek, maa ngi gëstu seetaan waxtaan bu mu doon waxtaan ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Kon Mbàkke ñoo ngi teg nuyoo ko jóg Mbàkke gi yëpp ci seen loxo yu tedd gi, di nuyu taalibi Cheikhul Qadim yëpp, di ko teg ci loxo yi sama wóllëre, sama soppe, sama xarit, sama sëriñ it nag, di sëñ Bachir Touré. Di ko ñaanal Yàlla gën a yokk xam-xam bi te gën a guddal fanam te gën a yokk wéram te barkeel njabootam te mu fekk seen njëriñ, barke borom Tuubaa. Kon ñu tàmbale dox ci liggéey bi, ñu wéyale sax dox ci liggéey bi, muy xaside gi ñuy wax as Sindiidi. Tey émission buñ ciy wax, su ci xajee ñu def ci ñaari émission, Sindiidi ak turu Yàlla bii di Allahu, ak it wax ci benn benn ci asraaru fiddatu yu nekk ci biir xasida Sindiidi, ñu wax ci benn Sindiidi ak turu Yàlla bii di Allahu. Tur wi ci 90 tur yeeg juróom-ñeent la bokk, te sax moom rek moo ci tur yi ci des yëpp dàkkantal la. Ku lewet ki, ku baax ki, ku yëwan ki, ku tabe ki, kuy may mayaakoon bi, jéggalaakoon bi, yooyu yëpp ay dàkkantalu sun borom subhanahu wa taala. Allahu rek di ci tur wi.
Tur yéen nu ma koy wax ci sama yeneen émission yi, xaraf boo ci dindi tur wa yàqu ba mu des allahu. Soo dindee alif bi mu des lillahi, nga dindi laam gi mu des lahu, nga dindi beneen laam mu des hu moom Yàlla. Yeneen tur boo jël rek, beneen boo ci jël soo ci dindee benn xaraf rek tur wa yàqu na. Waaw, soo jëlee maliku, soo dindee mim gi likku moo ci des, kooku xaw ma lu muy tekki, xëy na am nañu ko xam. Soo jëlee sabuuru, soo dindee saat gi buuru moo ciy des. Kon noonu la yeneen tur yi dàkkantalu suñ borom yépp noonu la ci man. Kon allahu bi nga xamante ni mooy allahu nuuru samawati wal ard, masal nuurihi ka mishkaatin fiha misbaaxun al misbaax fi zujaajatin zujaajatu kannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi allahu li nuurihi man yashaau wa yadribu allahu al amsaal linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim. Allahu bi nga xamante ne mooy allahu alladi rafaa samawati bi gayri amadin tarawnaha thumma stawa ala al arshi wa saxara alchamsa walqamara kullun yajri li ajalin musamman. Allahu mi nga xamante ne mooy allahu yabsutu risqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdira lahu. Allahu bu nga xamante ne mooy allahu allazi saxara lakum albaxra li tajri alfulka fiihi bi amrihi. Allahu bu nga xamante ni mooy allahu alladi xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum summa yuxyikum. Sunu borom moom rekk mën te allahu foo ko gis, foo ko gis Yàlla wane na ci kàttanam ak man-manam ak sañ-sañam ak pexeem moom subhaanahu wa taala. Te lu ci topp Yàlla rekk ko mën, te it moo ko sañ it nag. Waaw, kon tur woowu la xasida gi tàmbalee muy sindiidi jeexe ko, te ci tur woowu la ñuy fas yéene def ci tuuti waxtaan. Waaw, mooy wax rek sindiidi moom soo koy gëstu ci biir alquran da ngay dem ci soortul an'am, bayna jalaalatayni yi ci nekk, nga xam ni ci foofu rek la ci alquran ba mu daj Baqara ba naasi, ñaari allah yu daje ci soortul an'am la nekk, nga xam ni diggante bi dara nekku ci. Waaw, foofu la sindi di nekk, dara nekku ci ci zahir. Waaw, dara nekku ci ci zahir, waaye ci baatin fa la sindi di nekk, muy xaside gi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane. Waaw, te it allahu fees ci dell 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 ci xaside gi. Waaw, nga xamante ni lu yéeme la, lu yéeme la. Waaw, soo jëlee bayit bi, inni sa'altuka qalban xaashi'an mutawaadi'an wa ilman kathiran nafi'i allahu. Soo jëlee de adadu nafsu ak rooxam daf lay jox 4452, 4452. Nga def ko nuurun ala nuurin mu jox la 6996, di 6996. Soo ko càmbaree da ngay gis ni téeméeri allahu la ak juróom benn, 106 multiplié par 66, 106 boo darbu ci 60 yoon ak juróom benn, te 106 kat mooy allahuma. Nga ñëw ci bayit bi, Muhammadin mazka il axyaari qaidina li jannatil xuldi yowmal xashri yallaahu. Soo jëlee adadu nafs ak rooxam daf lay jox 3327, 3327. Soo defee nuurun ala nuurin ci adat bi daf lay jox 10 560, muy 10,560. Soo ko xoolee rek dangay gis 160 multiplié par 66, 160 boo darbu ci 66. Kon nga gis ni bayit bi 160 allahu mi ngi ci biir. Soo jëlee nuurun ala nuurin, te 160 it moo jàpp allahu wahaabu boo darbu ñaari yoon, allahu wahaabu boo darbu ñaari yoon. Waaw, bokk na ci lu mu jàpp. Nga ñëw ci bayit bi, wa bi suleymaana nuuxin Yunus al yasa'i wa zakariya Yaxya huuda yallaahu.
Soo jëlee adadu nafsi ak rooxam daf lay jox 2388, muy 2388. Nga def ko nuurun ala nuur mu jox la 11 220, 11 220 di 11,220. Kooku soo ko xoolee rek 170 allahu la. Nga gis ni kon 170 boo darbu ci 66, kon da ngay gis ni 170 allahu moo ci nekk. 170 multiplié par 66 moo lay jox lim bi. Te 170 di 170 moo jàpp allahu ak samadu. Soo jëlee allahu muy 66 boole ko ak samadu 104 moo lay jox 170. Bokk na ci lu la ciy jox loolu. Kon nga gis ni allahu lu muy feese ci sindidi noonu la it bayit bi. Waaw, bayit bi nga xamante ni warut lana kulla zi saabin wa zi xaranin wa yassiran kulla zi taasir yallaahu, wa yassiran kulla zi taasir yallaahu. Kon bayit bi soo ko xoolee dangay gis ne adadu nafsem day doon 4656, waaye soo defee nuurun ala nuurin ca adat bi daf lay jox 11 220, mu tolloog bayit bi ñu jóge léegi mu di wa bi Suleymaana nooxin yunus al yasa'i wa Zakariya Yaxya huuda yallaahu. Ñoom ñoo yem nuurun ala nuurin. Ba tey 170 allahu la, muy 170 allahu ci biir. Nga ñëw ci bayit bi wa aafatin aahatin maa gusatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri yallaahu. Soo jëlee adadu nafsi ak rooxam daf lay jox 2064, muy 2064. Soo defee nuurun ala nuurinam daf lay jox 6666, muy 6666. Te loolu soo ko càmbaree dangay gis ni téeméeri allahu la ak benn, 101 allahu moo ci nekk. Ndax 101 multiplié par 66 la, muy 101 boo darbu ci 60 yoon ak juróom benn, te 101 moo jàpp amin. Nga ñëw ci bayit bi waxfaz liyal jisma xaysu ruuxu faaraqani fil qabri laa tubliyanhu dahra yallaahu. Moom adadu nafseem ak ruuxam daf lay jox 3831, 3831. Nga def ko nuurun ala nuurin mu jox la 5214, 5214. Soo ko càmbaree dangay gis ni 79 allahu la, 79 multiplié par 66, 79 boo darbu ci 60 yoon ak juróom benn, nga gis ni kon 79 allahu la, di 70 allahu ak juróom-ñeent. Kon te soo xoolee 79 mooy limu xurufu soortu Quraysh yi, mooy limu xurufu soortu Quraysh. Nga ñëw ci bayit bi wa kunna siiri anisi xiina ma dafanu jismi fa sirtu waxiidan thamma yallaahu. Soo xoolee adadu nafsi ak ruuxam daf lay jox 2808, 2808. Nga def nuurun ala nuurin mu jox la 10 890, 10,890. Soo ko xoolee dangay gis ni 165 allahu la, 165 allahu la, ndax 165 multiplié par 66 la, muy 165 boo dar bu 60 yoon ak juróom benn, te 165 muy 165 mooy hay la la, mooy laa ilaha illa allahu. Nga ñëw ci bayit bi wa lij'alil mawta raxaatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaqi allahu. Wa lij'alil mawta raxaatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaqi allahu. Soo ko xoolee dangay gis ni 3411 la adadu nafsem, soo 3411. Soo defee na nuurun ala nuur daf lay jox 4554, 4554.
Kooku rek soo ko xoolee 69 allahu la, 69 allahu la, ndax 69 multiplié par 66 la, 69 boo darbu ci 60 yoon ak juróom benn. Te 69 di 69 moo jàpp huwa muhyi, huwa muhyi moo jàpp it mujibu wahaabu, mujibu wahaabu. Soo ko àddadee 69 la lay jox, muy 69. Mu am ci nag ñetti bayit, ñetti abyaat yu nga xamante ni seen adadu nafs wa ruux yamul, waaye lu si yéeme mooy seen nuurun ala nuur ñooyam. Waaw, ñu toll ci seen nuur ala nuur day toll ci 6996, 6996. Ñetti abyaat yooyu nga gis ni 6996 di 6996 mooy nuurun ala nuur bu ci nekk ci ñetti abyaat yi. Te 6996 di 6996, 106 allahu la, 106 allahu la. 106 multiplié par 66 moo lay jox 6996. 106 boo darbu ci 60 yoon ak juróom benn moo lay jox 6996. Ñetti abyaat yooyu moo di falaa tekkil nii ila nafsi fa ahlikakum mujiba nii xaysuma ad'uuka yallaahu. Beneen bi mooy fi barzaxin maa qabrin kullaha wazaran wa min kurubin wa xawfin najji yallaahu. Ñetteel mooy bi lawxi wal qalami al mahfuudi suma bi arshika al azimi wa bil kursiyi yallaahu. Soo ñëwee ci bayit bi, di bi wa bil qur'aani wa bi tawreeti summa bi ma Daawuda jaa bihi wa ruuxu yallaahu. Soo gisee adadu nafsam day doon 1995, 1995. Soo defee nuurun ala nuur mu jox la 7986, 7886. Soo ko xoolee càmbar dangay gis ni 121 allahu la, 121 allahu la, mooy 121 multiplié par 66, wala nga ne 121 boo darbu ci 60 yoon ak juróom benn. Te 121 di 121 mooy allahu mujibu, allahu mujibu. Soo ñëwee ci bayit bi wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bi zin nuurayni summa abi sibtayni allahu. Soo jëlee adadu nafsi ak rooxam daf lay jox 3315, 3315. Kooku soo ko defee nuurun ala nuur daf lay jox 8448, 8448. Kooku soo ko xoolee dangay gis ni 128 allahu la, téeméer allahu ak 28, 128 multiplié par 66, wala nga ne 128 boo darbu ci 60 yoon ak juróom benn. Te 128 di 128 moo jàpp allahu baatinu, allahu baatinu. Soo ñëwee ci bayit bi nga gis allahu nu mu feesee ci biir sindidi, lu yéeme la. Soo ñëwee ci bayit bi di tawil lana umrana saxiix lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa yallaahu. Soo jëlee adadu nafsam ak ruuxam daf lay jox 2784, muy 2784. Nga def nuurun ala nuurin mu jox la 7656, 7656. Loolu xaat soo ko xoolee 116 allahu la, téeméer allahu ak 16. Te 116 allahu moo jàpp qayyum, 116 moo jàpp qayyum, 116 moo jàpp tur Yàlla bu ñu qayyum. Nga ñëw ci bayit bi wa aafatin aahatin ma xussatin mixanin zalzalatin shiddatin wal faqri allahu. Soo jëlee adadu nafsim daf lay jox 2028, 2028. Nga def nuurun ala nuur mu jox la 10 230, 10 230. Loolu soo ko xoolee rek 155 allahu la, téeméer allahu ak 55. Te 155 moo jàpp huwa allahu xakimu, huwa allahu xakimu.
Kon soo xoolee ci fukki abyaat rek la ñu wax ak juróom. Kon Sindiidi 50 abyaat la, waaye lii ci fukki abyaat ak juróom rek nga ko mën a amee ci biir Sindiidi. Waaw, kon nga gis ni soo jëlee ci fukki abyaat yi ak juróom, liñ ciy gis ci wàllu Allahu dafa yéeme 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 ba jéggi dayo, jéggi na xel moom, jéggi na xelu doomu aadama. Ndax bayit boo ci jël def ko nuurun ala nuuram. Waaw, masalan bu njëkk bi nuurun ala nuuram 10 560 la, nga liggéey bayit bi 10 560, daf lay jox ci Allahu 10 560 multiplié par 66 multiplié par 160, 10,560 boo darbu ci juróom-benn fukki yoon ak juróom-benn, darbuwaat ko ci 160, moo lay jox 111 513 600, 111 500,003,600. Soo ko defee nag abyaat yépp noonu, nga def ko abyaat yépp noonu, daa gis ni li nga mën a am ci Allahu ci biir Sindiidi di sëñ bi xel mënu ko xiyaas. Waaw, xel mënu ko xiyaas. Moo tax xasida sëñ Tuubaa yi sëñ bi yéeme nañu lool, ndax soo jëlee bayit yooyu yëpp fukki abyaat yeeg juróom nga liggéey leen ci seen nuur ala nuurin ala nuurun ala nuur, nuurun ala nuurin, nga liggéey ko ci, da ngay gis ni li ngay am ci Sindiidi daanaka dafa jege milliard sin ci Allahu, ndax daa ci am 956 917 368. Di soo koy wax nit day mel na léeb ak léppoon. Waaw, daa ci am 900 million ak 50 million ak 6 million ak 900,000 10,007 368, muy 956 917 368. Kii fukk nit mën a amee. Te soo xoolee lim bi da nga ciy gis leneen lu yéeme. Waaw, da nga ciy gis leneen lu yéeme. Soo jëlee chiffre bu nekk nga dolli kaak boromam, nga def 9 muy juróom-ñeent, nga dolli kaak plus 5 moo nga dolli ci juróom, plus 6 nga dolli ci juróom-benn, plus 9 nga dolli ci juróom-ñeent, plus 1 nga dolli ci benn, plus 7 nga dolli ci juróom-ñaar, plus 3 nga dolli ci ñett, plus juróom-benn plus 6 nga dolli ci juróom-benn, plus 8 nga dolli ci juróom-ñett. Soo ko defee noonu dangay gis ni daf lay jox 54, 54, muy 54 allahu yu feeñ fang dang ci biir xasida Sindiidi. Xam lii yéeme na. Waaw, lii yéeme na. Xas ba fukki abyaat yeeg juróom rek soo leen jëlee def seen nuurun ala nuur, liggéey leen ci loolu, la nga cay am ci allahu ci biir Sindiidi daf lay jox 956 917 368. Soo jëlee nag chiffres yi bu ci nekk nga dolli kaak moroomam ba moroom ba mu jeex, daf lay jox 54, muy 54. Te soo wàññee allahu yu nekk ci biir Sindiidi, 50 ak sindi allahu la ak ñeent. Léegi nag ñu indi ñaari doxin ci allahu ci biir Sindiidi, ñaari liggéey. Bu njëkk bi da ngay gannaaw bu nga musul seytaane nga jàng fatiha ba mu jeex, teg ci suuratul an'am. Soo ko jàngee ba ci wa ida jaathum ayatun qaalu lan nuumina xata nuutee mithla ma utiya rusulullahi, nga taxaw julli ñeenti rakka. Rakk bu njëkk bi da ngay jàng gannaaw fatihatul kitaab benn yoon, nga teg ci alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, nga jàng ko 66 fois, muy rakk bu njëkk bi. Ñaareel rakk bi da ngay jàng gannaaw fatihatul kitaab benn yoon, nga teg ci lahu mulku samawati wal ard yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, nga def ko 66 fois sëlmal. Jug jël ñetteel rakk bi, nga jàng fatihatul kitaab benn yoon, teg ci lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, nga jàng ko 66 fois. Ñeenteelu ràkk bi gannaaw fatihatul kitaab benn yoon, nga teg ci huwa lawalu wal axiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim, 66 fois, nga sëlmal. Soo sëlmalee nga def astaghfirullah al azim 66 fois, 66 yoon ak juróom-benn. Def salaatul fatixi 66, wird nag yaa allahu ci 3564, muy 3564. Te loolu mooy limu 54 allahu yu nekk ci biir Sindiidi, ndax 3564 di 3564 mooy 54 multiplié par 66, 54 boo darbu ci limu allahu muy 66. Soo ko wirdee par na nga jàng juróom-ñaari yoon Sindiidi, juróom-ñaari yoon Sindiidi ngay jàng. Teg si nag allahu a'lamu xaysu yajcalu risalatahu sa yusibu alladina ajramu sagaaru inda allahi wa adabun shadidun bima kaanu yamkuruun. Bu ne mooy tëj ñaari allah yi nga mottali saaru suratul An'am. Kii benn la ci dox bu nit ki di dox ci biir Sindiidi, mën na dox ci biir Sindiidi. Te it nañ ko mos xool ba xam. Waaw, def ko 3 fan yu tegloo wala juróom-ñaari fan yu tegloo, nga xool looy yëg, waaw, ci sa digganteeg sa borom, incha allahu rabbi. Ñaareelu yoon bi léegi soo xoolee allahu yu feeñ ci biir Sindiidi, wax naan 80 abyaat yi 54 allahu la. Waaw, léegi nag soo jëlee 66 nga darbu ko ci 54, 66 multiplié par 54, 66 boo darbu ci 54 dafa lay jox 3564, 3564. Léegi nag soo ko xaajee ñaari yoon, soo ko divisé par deux, dafa lay jox 1782, 1782, di 20 allahu ak juróom-ñaar. Te loolu sirru bu wér la. Waaw, ndax 1782 di 1700, 700, 1782 mooy 20 milliards fiddati. Moo jàpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafii darajaati wa duudu. Soo ko waxee sax ci wolof, yow yàlla defal ma alal ju bare te sax, yow yàlla defal ma alal ju bare te sax, moo jàpp 1782. Waaw, 1782 it soo koy liggéey dafa am ñaari turu yàlla yu mu jàpp. Benn bi guddi lañ koy liggéey, benn bi bëccëg lañ koy liggéey. Soo koy liggéey guddi nga ngay tàmbale jëm ci bëccëg, ndax ñun jullit mina zulumaati ila nuur la ñuy def. Waaw, moo tax guddi nga koy tàmbale jëm bëccëg. Waaw, bu ci nekk ci ñaari tur yooyu 10 xuruf la. Bu ci ñaar ñëpp alif lañ tàmbalee jeexi siin. Waaw, nga xamante ni bu ci nekk 10 xuruf la. Waaw, boobu yoon la ci sirru allahu ci biir Sindiidi. Nga xam ne su dee guddi da ngay def ñaari ràkk, gannaaw ràkk fatiha ci ràkk bu jëkk bi nga def sortu sharxi juróom-ñaari yoon alam nashrah. Ñaareel bi gannaaw fatiha benn yoon nga def nasri, sortu nasri juróom-ñaari yoon, mooy iza jaa nasrullahi ba mu jeex. Waaw, naafila googu ku ko def ku ne sun borom dana wax malaaka yi ubbil leen ma bunti asamaan yépp, ma jàkkaarloog sama jaam ba lu ma ñaan ma may ko. Waaw, soo sëlmalee nga def astaghfirullah 70 fois, def sallallahu ala muhammad 92 fois, indi nag allahumma salli ala sayyidina muhammad rafii darajaati wa duudu 1782, muy 1782. Nga indi teg ci nag tur bi nga xam moom la ñu liggéey ci guddi gi, moom tam nga def ko ci lim boobu. Am na ñu ci boole sax allahu def ko ci 1782. Su dee bëccëg bi daanaka noonu ko defee woon rek ci guddi gi noonu koy defee, tur wi rek mooy soppeeku. Waaw, loolu su saxee moom incha allahu rabbi. Waaw, soo defee nag bëccëg guddi gi liggéey ko ba noppi tur wi, bëccëg bi nga jël tur wi liggéey ko, soo paree nag ci bëccëg bi foofu ngay jànge benn yoon Sindiidi, foofu ngay jànge benn yoon Sindiidi, amul benn bayit boo ci baamtu, da nga koy jàng rek mu jàll dem. Loolu su saxee de incha allahu rabbi, defe naa milliards yi dana tàmbalee taw. Am na sax ñu ciy boole benn musallas, waaw, liggéey ko ci sirru allahu, nga xam ne sirru xadaqun lay doon, sirru xadaqun. Waaw, nga xam foo wàccee rek xadaqun lay doon musallas bi, nga xamante ni moom itam def ko. Am na ñu koy bind 10 yoon, benn bi duñ koy def seen jiba, Benn juróom-ñeenti yoon bis bu nekk ñu sangu ci. Waaw, ñu sangoo ci benn. Loolu ku koy def moom incha allahu rabbi Yàlla mën na dogal xéewal yu bare dana tàbbi ci sa loxo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu delluwaat di sant sunu borom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Qadim, tey sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu dellu si ba tey ci Sindiidi, ci nuñ ko waxe woon ci wàllu benn ci asraaru fiddatu yi ci nekk yi. Fii ñu joxoñ ci aaya bi di min fiddatin qadaruha taqdiran. Soo jëlee aaya boobu adadu nafsem day doon 1296, 1296. Léegi nag jëlal ñaari abyaat yi ci Sindiidi nga xool seen adadu nafs wa ak ruux, muy wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana alqasda fi daarayni allahu. Adadu nafsem 1669 la, 1669. Ñeent fukki xuruf la ak ñett, 43 lettres. Soo ko boolee daf lay jox 1712, di 1712. Nga jël bayit bi ihanatin qillatin maa zillatin galabin wa faaqatin atashin wal juuci allahu. Soo ko àddadee daf lay jox 3437, 3437. Soo wàññee xuruf yi fanweeri xuruf la ak juróom, 35 lettres. Soo ko boolee mu jox la 3472, muy 3472. Soo boolee ñaar yi, ñaari abyaat yi, seen adadu nafs wa ruux daf lay jox 3472 plus 1712 mu jox la 5184, 3472. Nga dolli ci 1712, 712, 1712, mu jox la 5184. Soo ko càmbaree da ngay gis ni 1296 multiplié par 4 la, 1296 boo dar bu ñeenti yoon, te 1296 moo jàpp min fiddatin qadaruha taqdiran, min fiddatin qadaruha taqdiran. Ku wir di ñaari abyaat yi ci seen adadu nafs wa ruux day mel na am nga ci baatin 5184 multiplié par 1296 multiplié par 4, 5184 boo darbu ci 1299 ba noppi darbuwaat ko ñeenti yoon. Loolu daf lay jox 26 873 856, muy 26 873 856. Day mel na loolu nga wird ci aaya alxuraan bi. Si aay bi di min fiddatin qadaruha taqdiran, lii ak a yéeme. Waaw, lii ak a yéeme. Léegi nag soo koy liggéey da ngay bind saafara, nga bind faahuutu, baahuutu, haahuutu, nga bind ko 175, muy limu fiddatu, muy 175. Waaw, soo bindee, soo jëlee fiddatu, xaraf bu ci nekk génne nañ ci ab doom, maanaam ab tur, mooy faahuutu, baahuutu ak haahuutu. Nga bind ko 175, def ko saafara. Gannaaw ba nga bindee basmala, tijjee ko ak salaatu ala nabi. Waaw, pour ñi bëgg def lasaraar it, soo ibbeek salaatu ala nabi, soo ko tëjeek salaatu ala nabi moom loo ko ibbee tëj ko mu jël lool. Soo ko ibbee salaatu ala nabi, soo koy tëj da ngay dellu ci alquran wa axiru daaweena an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon sooy tëj, soo bindee pare, soo koy tëj da nga koy tëjee alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, Loolu bokk na ci ay secret yu nga xamante ni borom lasaraar duñ koy xam te di ko jëfe. Kon soo ko bindee saafara, danga ciy def sungufu wurus ak xaalis, def ci misk tayib, def ci maawul wirdi, def ci zaafraan. Waaw, parfum yooyu nga ciy def. Am na sax ñi ciy dolli yeneen mbir. Waaw, def ko saafara di ko sangoo ak di ci wala di ci diwu yaramam, ku koy liggéey bis bu nekk. Waaw, am na ci musalla sax moo xam ne gaa yi duñ ko ciy def si seen jiba, suñ ko bindee duñ koy def ci seen jiba. Léegi nag nu ngi koy liggéey mooy wird bi. Gannaaw bu nga defee astaghfirullah al azim 100 yoon, nga indi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam 100 yoon, nga indi min fiddatin qadaruha taqdiran, min fiddatin qadaruha taqdiran, nga wird ko 1296, muy 1296. Nga teg ci faahuutu daahuutu haahuutu, nga wird ko 175, muy 175. Waaw, am na ci soo yemee foofu baax na. Am na ñu ciy dolli nag ay tur rawxaan. Waaw, ay tur rawxaan. Rawxaan bu njëkk bi ñaar la, bu njëkk bi juróom-ñeenti xuruf la, bu mujj bi juróom-ñetti xuruf la. Nga xam ne tur rawxaan yi da nga koy wird 175 fois. Léegi nag soo paree nga jàng sindiidi. Soo ñëwee ba ci wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana alqasda fi daarayni allahu, nga def ko 648, 648. Dem ba ci ihanatin qilatin maa dillatin galabin wa faaqatin atashin wal juuci allahu, nga def ko 648, muy juróom-ñett 648, nga mottali xasida gi muy sindiidi. Lii ku koy def moom, xéewal dan tegu sa loxo de, incha allah. Yàlla mi nga xam ne du jeexal dan la bàddil dottal la xéewal lu nga xamante ni di nga ko sant lool de, incha allahu rabbi. Kon loolu bokk na ci luñ doon sof ci waxtaan bii ñu def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.